Jërëjëf, merci beaucoup, chers fidèles internautes ak téléspectateurs yi nga xamante ni bii en ce moment ñu ngi ñuy suivre ci télévision yi ak plateforme digitale yi. Ñu ngi janoog yéen, am mbégte ak contentement bu mag a mag fii ci quartier Aynina Fall, fekk si koo xamante ni bii yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci biir Thiès, rawatina au niveau national, muy monsieur Khadim Samb, nekk président de la fondation Thiès Solidarité, doon quelqu'un koo xamante ni bii li réew mi di rëy rëy, yaakaar naa ni ñëpp ràññee nañu ko, ñëpp xam nañu ay jëfam ci biir Thiès à travers la fondation Thiès Solidarité, mën a def lu baax, mën a ànd ak ndaw ñi, mën a taxawu askan wi, mën a jàppale néew gi doole yi, mën a jàppale également ñi nga xamante ni bii ñoo taw a tëdd ci hôpitaux yi te amuñu lu ñu fajo. Waaye loolee lépp mu di si jéem doole boppam, di ko àndandoo aussi ak Thiessois yi nga xamante ne bii dañu gëm social, dañu gëm aussi jàppale ñi nga xamante ne bii ñooy néew gi doole yi. Loolee itam bokk ci li tax ñu ràññee ko ba di ko sargal ci septième édition bu Thiès Fashion Week, ànd ci ak groupe NG Mode Family, ñu di ko amal fële ci salle Auchan. Tey nag, ku ne xam na ni ci le samedi le 23 décembre 2023 ñu fas yéene terminé atum 2023 bi en beauté. Loola tax nag ñu ñëw fekk fi ay kilifa, fekk fi ay xarit, fekk fi ay soppe, fekk fi ay mbokk, ñu fas yéene leen dénk sunu micro, ñoom itam ñu wax ñu lan la ñu xam ci Khadim Samb mi nuy sargal tey. Ak imam Thierno Oumar Dem Pa Dem, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel, am mbégte itam fekk la fii ci kër Khadim Samb, ñu di ko sargal tey. Lan mooy sa gis-gis ak lan ngay wax Khadim?
Ziar rek. Khadim ku baax la. Mënuma seede ci moom lu dul li ma gis muy def ak jëfam yu rafet. Wa ma shahidna illa ma alim na, ndax Khadim lépp lu mu am da koy delloo askan wi, ndax am naa seede yu bari yu mu def ci moom. Te boo nee mu ne man sama idole Mor Gueye sopp na bi la. Waaw, ak docteur Pape Amadou Ndiaye. Ndax moom nee na képp kuy social rek daf laa bëgg a roy, te lu mu am delloo na ko askan wi. Am na benn jour dama fekk bureau Talla Sylla, keroog ñu jox ko xaalis. Xaalis bi koy Talla di jox moom dong ak Talla Sylla la, kenn fekkewul xanaa man. Nu mu jëlee xaalis bi dafa ne dindi tuuma dafa yomb, dama bëgg dindi tuuma, te alxuraan ne nit balaa nga kii na nga leerlu fata bayyenu. Mu jël xaalis bi saam ko, filmer ko, envoyé ko ñu mu ko bokkal. Ma ne Khadim mi kenn gënul, te bari na man ay social yu bari yoo xam ne bu koy def dama ciy ànd ak Bouba Jara mi nga xam ne ñoom ñaar duñu benn, duñu ñaar, benn nit lañu. Nga xam ne foo ko gis-gis nga ma. Ndeyam moo ma ko dénk, moom téye ma sama doom ji. Téye naa ko ñaar, yaru ak nite ak xam-xam. Yàlla may na ko, xale la mais jàng na fu mu war a jànge la jànge. Yàlla may na ko ku xam lu Yàlla wax la. Ku miin téere yi la. Lu Sëñ Tuubaa bind yëpp miin na ko. Lu Seydi Hadj Malick bind yëpp miin na ko. Lu Cheikh Sadibou bind yëpp grand sëriñ miin na ko. Di gërëm nga Ngañ Fay mi nga xam ne porte parole Serigne Maodo Sy la. Di mag bu baax. Di ñëpp nekk ay moromam. Ndax mun na li jur ñii ñu fi nekk. Xam nga lu ma wax, mais foo gis ngañ rek dafa oyof. Léegi dañoo dugg nii rek mu ne buuba ku baax ngi nii. Xale bu baax. Te ngañ nit ku baax la. Ñii ñooy moromam. Moo grand sëriñ lu ne la ñuy waxante. Ñun dama leen di ñaanal Yàlla del ëllëg réew mi yéen a ko mën a defar. Ngeen dëkk bi lu mu metti metti, billaahi yéen a ko mën a defar.
Yàlla nee na bu leen di nëbb seede fa tabarakallahu, waaye ku tudd Xaadim Samb xam ni Xaadim Samb jaalibatu maraqib, li ko ci ëppal solo mooy Xaadim Samb it social. Subaak ngoon, guddeeg bëccëg muy dox ci soxla si jaami Yàlla yi. Danay faral di wax naan woo nit ñi ba ñu ñëw, xam li nga leen di doyee moo ëpp solo. Fa tabarakallahu, Xaadim bu woowee nit ñi ba ñu ñëw, alal ji muy jëli ci doomu aadama yi xam na fi mu koy dugal, mooy fi mu koy dugal mooy ci jaami borom bi subhaanahu wa taala. Kon bu yoree fondation bu naan Xaadim Samb Thiès Solidarité, di ko ñaanal sunu borom, yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, Yàlla gën a guddal fanam, Yàlla gën a wéral cëram. Di ay bokkeem, bokki taalibeem, ay bokki soppeem, ñëpp teew nañu. Bu ñu tuddee fa tabarakallahu monsieur le maire Abdoul Karim Seck, day doy sëkk. Baayam di Alxaaji Maysa Seck, ku ko xamul ci dëkk bii dégg nga ko, waaye mu ànd ak Daouda Thiam di grand maître tailleur, fa tabarakallahu yor entreprise di jàngal ay doomu aadama métier. Waaye fa tabarakallahu ñu jàkkaarloo nag suñu soppee ak sunu xarit Alxaaji Boubacar Jara mi nga xamante ni bi am taxawaay ci dëkk bi, li alquran ni xuzu xidrakum. Boubacar ci loolu lay dox, am taxawaay, bàyyi xel boppam, mu kenn musta gis mu wax loo xamante ni bi lu waxuwul la. Li muy dugal lépp mooy jàmm ak salaam ak woote loo xamante ni bi yiw la. Xaadim Samb nag ñu ngi koy ñaanal sunu borom, sargal bi yàlla na doon ay téeméeri at ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke wasilaam di Cheikhul Khadim. Fa tabarakallahu, Xaadim nit ku baax la.
Xaadim nit ku yiw la, Xaadim nit ku tedd la, waaye fa tabaarakallaahu li mu donn, li mu nàmp rek la toqamtiku, ndax dafa judd fekk ay waajuram baax, tegu ci yoon fa tabaarakallaahu. Waaye kon nag bu juddoo faaw mu tegu ci yoon. Kon ñu ngi ñaan sunu borom, yàlla na ko Yàlla gën a dolli jàmm.
Ndax dañu wax ni ku koy bañ jikkoom bu ko tudde sa doom, boppam lay jur. Bi bàyyam bi mu juddoo, bàyyam ni tuf ni Xaadimu Rasul, day jël ci jikko ya, ci jéggale ga. Ndax tubaab dani des actes de bienfaisance à distance, koo gis mu koy def wóolu na Yàlla ci moom. Ci moom nag loolu lay dund. Ci it nag buggul sax ku ko wax, waaye nag Yàlla moo ni: inna lazina yatluuna kitaaballah wa aqimu salaata wanfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, Yàlla ne yarjoona tijaaratan lan taboora. Nee na képp ku gëm sama téere bi, cay julli, cay dimbalee nag ci sirran, ci lu nëbb ak lu feeñ, sunu borom nee na ëllëg maa lay ma yor sa fay. Kin ko tuddee nag muy Xaadimu Rasuul, ah wax dëgg Yàlla dafa jël ci jikko ya, ci jéggale ak jéggale. Ndax 33 ans mook tubaab bi, bi mu ñibbisee dañuy jéggal naa ñëpp, afuto anil ahdayi turan li waji man nafa amul xayri sarmadan. Kon Xaadim ñu ngi koy ñaanal rek, maanaam fan wu gudd wu ànd ak sutura, Yàlla musal ko nag ci pakk. Ndax booy def lu baax xëy na di am ñu la sant sax, waaye bul gestu, ndax oto bi ci kanam rek la ñuy corné sàmb. Ñu ngi lay ñaan fan wu gudd ak mucc ci barke Xaadimu Rasuul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Wax ñu bari yëg-yëg la am tey ci bésu Xaadim Samb bi.
Waaw, DJ Talla, ñu ngi leen di nuyu, di sant ñi fi toog ñëpp, di kontaan aussi ci assistante bi fi nekk. Di wax ni Xaadim miinuma ko, mais sëñ Karim moo may wax ay actam yu muy def ci biir dëkk bi. Parce que nit su demee ba ngay def chaque 15 jours nga dugg ci dëkk bi, def benn quartier, dem ci benn quartier ci dëkk bi def fi dara. Kooku am nañu fi yor ndomba tànk yu mag a mag a mag te defuñu ko. Ku mel noonu nag ak ñu mel noonu ñi ko bokkal ñëpp, ñun fu ñu leen yëg dañuy am yéene dem fekk leen fa, saafoonteeg ñoom, xool naka la ñuy def ba ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Parce que ñun Thiès ak moom moo ñu ñor, surtout jeunesse bi. Parce que dañ dem ba suñu dëkk bi ñu bàkk ñu loo xam ne daf ñu naqare, dañuy wax ne Thiès dëkku rébellion la. Te loolu amu fi. Ku xam Thiès xam ni bu ñuy wax mooy par exemple bu ñuy wax civilisé, ay jeunes yu correct fi nekk, ñu bëgg seen bopp, ñoom lu ñu bëgg. Xëy na peut-être communication bi moom moo des. Te yu mel nii Xaadim di def, di dugg ci quartier yi tous les 15 jours, di waxtaan ak ndaw ñi, di leen sensibiliser, di leen ubbi ak ku mel ne Abdou Karim mi ak Jarab Boubacar Jarab yi, yooyu dafa am importance ci dëkk bi. Moo tax man lu mel noonu fu ma ko fekk, damay am envie dem dugg fa, ànd ak ñoom, bokk ak ñoom ci liggéey boobu, dugal ci sama loxo ak suma xam-xam.
Waaw, salaamaaleykum DJ Talla, ñu ngi leen di nuyu. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñuy waajur, di sant waa Thiès, di sant tamit ñi toog ci salle bi yëpp, di nuyu sëriñ suñu sëriñ sëñ Xaadim Sàmm. Sëñ Xaadim nag dafa am ñett yoom te ni moom dalu ko, parce que dama toog ak benn kilifa bu ne ma ñett yi fexeel ba bu mu leen dal. Mu ni ma benn bi si njëkk mooy dëkk si koñ, nit manqué dépense wala am ordonnance, nga yor ay milliards sa du xalaat sax jëm si yow. Mu ni ma bi si des mooy koo xamante ni bu dëkkee si koñ, tukki lu mat ay weer, sa waa koñ bi sentirin ko, ba bu ñëwee sax mooy xalaat naan man damaa tukki woon. Ak koo xamante ni lu réer rek moom la ñuy xalaat. Kon ñett yooyu dalul Xaadim Samb. Xaadim moom dañuy nit ku baax, nit ko xamante ni day def social, di dimbali doomu aadama yi. Parce que tamit Thiès lan am tey, génération day am. Di nuyu sëñ Boubacar, moom it muy nit ku baax, ma koy suivre, muy nit koo xamante ni nit ku gëm boppam la. Ñun bu ñu booloo rek gëm suñu bopp, yaakaar naa ni war na noo mën a changer lu bari. Parce que day am jamono joo xamante ni génération day am, am tamit ñu war a génn, tamit ñu war leen a may sens, jàppale leen ba ñu yeggale yéene gi.
Xaadim Samb nag, lu ma ko xamal wala lu ma xam si moom, conteneur jub, conteneur jullite, conteneur kuy dimbale, ku am yërmande si askan wi. Loolu dinaa ko seedal te lu wér la. Adduna bi nag soo si nekkee, nekk ndaw moo xamante ne da ngay daan sa doole, di yërëm, di dimbale, sunu borom moo lay boole ak ay nit ñu baax ñu bokk ak yow jikko. Sëñ Abdou Karim, lu ma wax si Xaadim moo nekk si moom. Moom frère Thiam sama goro la, grand frère am moo may sama soxna si Mariama. Kon ñu baax ñi ñooy daje. Sama sœur yi toog, koo si xool sama frère yi si biir tey jii si jotaay bi, lu ko fi andi mooy jikko ji nga xamante ne moo ngi si Xaadim ba askan bi nawee ko, moom moo nekk si ñoom. Lii nag la ñuy ñaax ndaw ñi, la ñuy ñaax sénégalais yi, nañuy ànd Di instaurer valeur yi, bokk ndey bokk baay, xam ne dimbalante moo mun a sukkale suñu réew mi ak dal ak tey.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, di nuyu ñëpp, di leen baalu àq te di leen baal àq. Vraiment di ci initiative bi di ko magnifier, vraiment mu rafet lool. Ba tax na ñun dañu jël sunu doole ak sunu xel ak sunu xalaat yëpp di ko jox sëñ Xaadim Samb. Vraiment, benn proverbe day wax ni la vie est une scène théâtrale là où chacun joue son rôle et disparaît. Pour jouer ton rôle nag, il faut la très bien jouer. Te instant bi Xaadim ci rôle am la nekk. Et ni mu koy jouer, vraiment ñun gis nañ ci njariñ, te xam naa ni ku ko topp, wax dëgg Yàlla, Sénégal gi yëpp dootuñu gis problème. Ndax taxawaayam ak nangoo jàppale nit ak vraiment énergie bi muy def ci bu la bëggee taxawu.
Di wax de am na métier bu rëy laa si am pour Khadim invité ma si sargal bi. Tamit dafa nekk nit koo xamante ne dañuy ànd liggéey, mais dafa nekk nit koo xamante ne c'est spécial. Waaw, Khadim macha Allah, qualité yu ñuy wax yëpp mi ngi si moom. Waaw, tamit saa yu ñu demee si benn bërëb day bëggul tout le temps mu set. Waaw, ñun tam ñu koy accompagner tamit, jàpp si liggéey bi. Tamit madame Ka da ko wax ñoom ñaar ñi liggéey te Thiès propre lañ bëgg, parce que Thiès moom bu ñu soñoon chaque jour mu nekk Thiès ville boo xamante ne mooy gën a set si Sénégal, te ñu ngi si macha Allah. Waaw, di nuyu madame Ka spécial at Mbaye Diaw, ñoo représenté fii si Thiès, directrice madame Ka. Di nuyu madame Ndaw, ñoom ñëpp spécial, di leen ziar bu baax, di leen wax ne Khadim mi de, wax dëgg Yàlla, ñun bu ñuy ànd moom chaque 15 jours da siy wane jomam, fullaat faydaam. Tamit dafa nekk nit koo xamante ne mënuma wax sax, mais dafa yéwén te respecté doomu aadama.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziara, di nuyu mbokk yi ñu fi dajal yëpp, di nuyu aussi Khadim Samb mi nga xamante ni bii moom moo waral li nekk ci Thiès Solidarité, nekk ci lu am solo nag, ndax itam li mu nekk jaamu Yàlla la, te itam borom bi subxanahu wa taala moom moo ñu ko digal. Li mu nekk jaamu Yàlla bu mag a mag moo tax ñun ñu am fitu ñëw bokk ci, ñun ñu am fitu ñëw dugg ci itam ngir lan bokk ci jaamu Yàlla googu, ngir lan ut li nga xamante ne moom mooy ay tuyaaba itam, comme ni ko ñëpp di waxee. Te itam ku ñëpp tuf li nga tooy, ndax innamal ma minal ma, ndox rek ndox rek lay mën a doon. Te itam moom ñëpp nee nañu dafa baax, ñëpp nee nañu dafa yiw. Te itam jaamu Yàlla bi muy def ci digganteem ak boromam, nga xamante ni bii doomu aadama bu mu jàppale, bu mu dimbali, day mel ni borom bi subxanahu wa taala la jàppale, day mel ni Yàlla la dimbali. Ndax itam dinañ dem ëllëg xëy na dem ci kanam borom bi subxanahu wa taala, muy wax ak jaamam naa kon nekkoon naa ci àdduna xiifoon wala maroon wala feebar, bëggoon nga jàppale ma, dimbali woo ma. Waaw, doomu aadama bu ñuy tontu nañ ñu ko Yàlla, yow sa jëm bopp yaa nekkoon àdduna, mu ne la sama jaam diw amoon na naqar wala amoon na coono, feebaroon na, yu baree bari daloon na ko itam, mu ñëw ci yow ngir sàkku ndimbal, te itam bu boobaa dimbali woo ko woon. Kon man maa doon sàkku ndimbal ci yow te dimbali woo ma woon. Te itam kon moom li muy doxal moom mooy lan? Mooy dimbali jaam ñi ngir fexe génn ci li nga xamante ni moom mooy naqar wala tiis wala lu leen mën a dal, lu mën a doon, mu fexe ba jële leen ci loolu.
Di sant bu baax Xaadim Samb mi nga xam ni moo ñu fi teewe ñun ñëpp, di wax ni jotaay bi moom daanaka ñu baax doo nga fi nekk, montre yu baax yi ñooy bokk heure. Daanaka li ma lay wax rek, ñax ak salade du ñu benn, ku weddi benee garal xool. Nit nag di nga sekk ak moom loo xam ni yow boo tëddee xalaat da nga naan kii est-ce que du wàlliwu, fekk na ak mbaax dong la gu Yàlla def ci moom. Ñu sekk ak moom yoo xam ne aussi man bi ma njëkk a xamante Xaadim dañoo waxtaan, barki Serigne Babacar. Man du ma topp ci ginnaaw doomu aadama, ginnaaw Yàlla ak yonent bi Serigne Babacar si dong laay topp. Yaa ngi dégg? Ñu xamante xamante bu sew, mu ñëw sunu kër, sama mag mooy ñawal soxnaam. Ñuy waxtaan di waxtaan ba sama mag ni ko kii de terrain yi ngay jaay dama bëggoon mu bokk ci coopérative affaire yooyu. Ma expliqué, xam la ma dama lay may terrain, yow doo bokk. Barki Serigne Babacar.
Ma ne ko ah, mu ne ma dafa génn, ma ne sama mag ji bon xoolal ñii di sóob, parce que wax ji moo terre à terre. Ma ne ko xoolal ñii di sóob, fii la ñuy ñëw di final. Dama xëy mu woo ma, moo ma njëkk a woo 9h, foo nekk? Ma ne ko maa ngi suñu kër. Mun ma ñëwal bureau nga indi sa carte d'identité. Kooku ak mbaax dong la, defaluma ko dara. Nit nag kenn du ko lekk, kenn du ko jaay. Nit da nga koy bëgg te Yàlla tax.
Waaw, message bi ñuy lancé d'abord bonne volonté yi moom mooy liggéeyu Thiès Solidarité moom yaakaar naa ne Thiès kenn dootu ko natable, ndaxte Thiès Solidarité tey am na crédibilité, ndaxte li ñuy def yëpp jugewul suñu ay poos yu ci ëpp, wala lu ci ëpp sax si poosu Xaadim lay jóge. Mais loolu après dinaa si ñëw. Mais autorités yi dañ siy jàpp, moo tax ñu koy vidéo di wan Thiès waay que Thiès Solidarité li muy dem di ko laaj nit ñi ñëpp da koy defaat ci askan wi. Askan wi moo ñu tax a jóg. Donc Xaadim ci diwaan boobu noonu la ñu woo, ñu ànd ceeg moom depuis 2017 di ci liggéey ak ñoom grand Boubacar Diarra, di ci liggéey liggéey bu am solo. Ñoom aussi ku leen xam-xam ne ay nit lañ yoo xam ne nit ñu am crédibilité lañ ici à Thiès. Donc seen alal bu ñu leen ko joxee rek dinañ xam ne ci askan wi lañ koy delloo.
Xaadim Samb, waaw, mu nekk nit ku baax, nit ku yéwén, nit koo xam ne tey nit ñee ko gënal boppam. Voilà, loolu ku ko xam rek mën nga koo seedeel loolu. Voilà, di wax daal ci li nga xam ne tey jii moo ñu fi tax a toog muy affaire sociale. Voilà, ki di social nag di sacrifice. Voilà, te moom jiitaluñ ko rek mu ñuy sacrifier. Moom à chaque fois benn place lay taxawee muy ah man kat su ma sañoon ci solidarité fu ñuy dégg mouvement yi nga xam ne mooy mouvement yu baax yi fu lañ koy dégg. Voilà, te dafay dem ak ay propre gré nag. Waaw, ñun yalwaane wuñu fenn, demuñu kenn ñaani kenn, mais lu ñu am nag doyloo nañ ko. Voilà, te wax dëgg Yàlla mu ngi ci loo xam ne tey jii jaamu Yàlla weesuwu ko, ndax ay nit feebar tëdd ci lalu hôpital nga dem taxawu leen, nit am problème fu mu dëkk nga dem taxawu ko, daara yi mu ngi fa, feneen ak feneen mu ngi fa. Récemment rek léegi nii la jël benn enveloppe jox ma ko ne ma terrain la jëlal yaa ko moom. Ñun namuñu dara. Xam nga wax sa baaxuwaayu moroom yàqalu la dara. Xam nga te Yàlla dëgg la bëgg. Moom tey jii ñaan na Yàlla képp kuy ànd ak moom doo ñee sa benn moroom. Ñun tollooguñu fu ñuy amee bay ñàkk, te lu ñu waay may rek wala lu waay teg suñu loxo rek xëy na suñu wërsëg la. Waaye nag jàmbaar la, nit la koo xam ne loo ko waxal rek am na lu baree baree bari lu des, lu ko waay defal nag am na lu baree bari bari loo xam ne des na loo war a mottali.
Borom bés bi Xaadim ayca moom dafa créer li ñuy duppee Thiès Solidarité uniquement pour dimbale ñi nga xamante ni dañ ko soxla, mu ci def liggéey bu mucc ayib. Donc du milliardaire, du millionnaire, mais lépp lu nit bëgg a def ci bëgg ci xolam am ñu ci àndal muy équipe am yi, Yàlla da ci def jàmm. Thiès Solidarité ba ñaan ñu tàcc ko bu baax a baax. Monsieur Khadim Sow, monsieur Khadim dawalal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi am mbégte bu baax te bis bu am solo bi di jiital ci nuyoo bi NG bi nga xam ne tey moom initiative taxawal lu ni mel, tànn ñu ci bis bi def ñu ci sargal. NG dañ koy defal mention spéciale. Avant tout may sant di gërëm waa Thiès Solidarité yi nga xam ne ñoom laa àndal, ndax souvent bu ñuy wax Xaadim Samb toujours day mel ni que ne Xaadim rek moo yor liggéey bi, te loolu day jar di leeral. Thiès Solidarité équipe la, ñi nga gis ñëpp ñu toog ci ginnaaw ñëpp Thiès Solidarité lañ bokk. Am na membre yoo xamante ni sax newuñu Sénégal, ñu ngi ci yeneen dëkk. Kon loolu day jar di leeral. Mbir nag foo ko gis dina am ku jiitu, looloo waral man mi ko initié ma ànd ceeg ñu bari membre yi ci ginnaaw ci liggéey liggéey bu am solo. Kon donc Thiès Solidarité ñoom ñoo moom trophée bi. Di remercier aussi di sant ñi ma àndal, le président Abdou Karim Seck tey dafa ñëw teew fi. Bis bu Thiès Solidarité xewle day teew, ñu gis ko mu doon ko am taxawaay ci Thiès, ñu koy sant di ko gërëm. Di remercier aussi Boubacar Diarra, j'aime mon pays, nekk aussi suma frère di sama lépp, mu ñëw ànd ak ñun ci bis bi ak ñoom commissaire ak délégation bi mu nekk yëpp. Di nuyu les membres de la fondation Thiès Solidarité. Su ma tuddee Moustapha Cissé, tudd Mohamed Ngom, tudd Abdoulaye Ba, mën naa ne tudd naa ñëpp ndax ñoom rek mate nañu loolu. Mais tey su ñu ñëwee fii day baax ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey ci li nga xam ne ay nit dañuy jël seen alal di ko contribuer ci Thiès Solidarité, Waa Thiès Solidarité di ci boole seen xaalis, yaadu na tey ñu sant leen gërëm. Remercier monsieur le ministre muy Pape Amadou Ndiaye, ndax tey mën naa ne liggéey bi day liggéey boo ñoo ko sekk, te moom day jël alalam aussi di ko defal. Kon donc di remercier monsieur le ministre bu baax a baax, di ko sant, di remercier le président Habib Kane, parce que weekend bii passé rek ñi ngi amoon activité ak moom fële ca école Malick Kayre. Ñoom aussi dañuy jàpp ci Thiès Solidarité, kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Rawatina ma ñëw teew fii fekk fi suma frère di suma mag muy Siraxate Gueye, di secrétaire général SAEMS, ànd ak la famille. Donc muy suma grand bu baax, ñu dëkk buntu deppo, ma xam bu baax li muy liggéey sur le plan social. Thiès Solidarité bi da ciy jàpp jàpp bu am doole. Kon grand, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant waa famille. Donc vraiment di wax ne amuñu seen fay. Di nuyu suma frère Khadim Dia comme ni mu ko defee, di ko sant di ko gërëm. Ñu jël parrain aussi def ko koo xam ni dama gis muy yëngu ci social lu bari, nekk nit ku baax, Yàlla teg nattu ci kawam, muy monsieur Massamba Diop. Yàlla dafa def ne nattu bii ko dal, bi mu ma dalee man sama waajur jóge fi, daa taal oto ñëw bu sama kër. Kon tey lii ko dal, man xam naa lan moo ko dal. Donc ñuy ñaanal waajuram suñu borom xare ko àjjana, di wax ne nit la koo xam ni xam nañ ne Thiès moo ko ñor, ndax mi ngi nekk ci dëkk di def liggéey bu am solo. Kon di sant tamit ñëpp ñi nga xam ne rek teew nañ ci bis bi. Di remercier jëmm joo xam ni su ma ñëwee ci fii ba programme bi jeex te du ma ko sant gërëmuma ko, mën naa ne du ma gor. Ndax programme bi bi mu amee daf ma woo ne ma fekk ma EDK, muy El Hadj Mor Gueye sopp na bi. Ndax nit ki looy wax day am seede. Yàlla moo def man ci social bi may yëngu, ma jël ko def ko suma idole, di ko topp di ko xool. Ma am bis mu gis ko woo ma EDK, ma ñëw mu yëkkati teraanga ju bari ne ma maa la ko jàppale. Donte tey teewu fi, mais mën nañ ne bu fi suñu frère teewee rek mel na ne moom tey teewal na ko, muy Baye Sidi. Kon nag di ko sant di ko gërëm di ko remercier. Donc di remercier aussi mention spéciale à Thiès Info, parce que aussi Thiès Solidarité en 2017 lañ ko créé. Biñ ko créé boobu ba léegi Thiès Info Sey Latir daf ñu ko jël boole kook ñun, ñu ànd ak moom di def liggéey bu rafet, te boobu ba léegi fayuñu. Kon bu ne Thiès Solidarité am na dara luñ koy trophée wala dara, mënuñu cee génne Thiès Info, ndax lépp Sey Latir la, initiative bi lépp moom la. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. NG, ñu ngi lay sant di la gërëm di la remercier, di wax ni ñun social bi biñ koy sos di ko taxawal, wallaahi azim Yàlla rek a ma tiim, du woon sax pour ñu ciy sargal ak yooyu, ndax xam nañu ni dëkk bi dafa bari ay néew doole yoo xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Tey suñ demee ba xam Xaadim Samb, néew di doole yi ñoo tax trophée bii néew di doole yi ñoo ko moom de, man moom ma ko de, parce que ñoom ñoo tax ñu xam ma. Su ma amul woon, bu fekkoon néew di doole amul ba ñu mën a dimbali nit, man kon tey dinaa dund ba dee te kenn du ma xam. Mais tey ñi ñu mën, boo gisee nit ñi mën ma xam rek, loolu moom moo ko waral. Kon nag vraiment ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di remercier le président Habib Kane bu baax a baax a baax ci taxawaay bi mu am Thiès Solidarité. NG aussi ñu ngi lay sant di la gërëm, di remercier ñëpp, di remercier suñu grand Papis Diallo. Comme li ma koy faral di wax rek, dama ko ne ñun xale dañu doon seetaan benn émission bu tudd Tel Quel, moom moo ko doon def ak benn femme bu ñuy wax Soxna Fatou, muy émission bu mu doon def ak Ndongolo, muy émission boo xamante ni àdduna ñëpp ko seetaan, moom mu ko doon def. Boobu dañ daan toog site internet ak yi sax xewul, nga koy gis RTS muy def ay émission. Tey Yàlla di def tey dëkk bi mu dëkk muy Thiès xeebu ko, lu mu néew néew lu Thiès waa xew la mi ngi ñëw taxaw. Kon grand Papis ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ne aussi ñun
Merci.
di wax ne Thiès rek la ñu am, encore une fois.
Khadim.
Thiès la ñu am, fi la ñu dëkk.
Khadim. Khadim, yaa wax Thiès sax. May profité rek di waaw di tàggu waa Thiès. Maa ngi tàggu waa Thiès pour le moment, foofu laa yemagum Khadim, parce que yaa ko tudd. En tout cas, Thiès un jour, Thiès pour toujours, Thiès est dans mon cœur.
Jaajëf grand. Kon nag bon, di sant ñëpp rek, di wax ne mënuñu lim ñëpp. El Capo ñi ngi sant di gërëm, di sant ñoom DJ Malf, di sant suñu délégation ñi mu àndal ñëpp. Vraiment suñu xol set na. Président, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di remercier aussi Suma famille bu baax, ndax social bi li may wax barki démb ci benn émission, dama ne ñun li ñuy dund kun ko waxul mën a ko expliquer. Suñu amuloon ay soxna yoo xam ne mën nañu comprendre, wallaahi azim, kon heure bi fi ñu agsi duñ fi agsi, ndax yoruñu loo xam ni mën naa génn kër ga. Billaahi, Yàlla rek a tax may wax. Waaye àdduna nit ki il faut nga def sacrifice pour def dara. Boo nee tey heure boo yoroon xaalis, boo toogee sa kër di nga gis foo ko mën a dugal, mais boo bàyyee dara ci kër gi rek génn gis benn néew di doole wala lu tax. Damay toog hôpital régional bii, madame Thiam woo ma téléphone ne ma nit dee ngi fii tëdd, dañ ko war a opérer cataracte, 65 000 francs. Am na ñoo xam ne 65 000 moo tax gisatuñu Sénégal. Ma wax leen ko pour mu leer, 65 000 francs am na ñu mu yàq seen bët fii, te ñu ngi fii ci dëkk bi. Bu la nit woon tey ne la 65 000 moo war a opérer sama bët, man yaakaar naa jar na nga jaay sa dàll ak sa yére ngir mu xool, ndax tey jii ñun ñi kenn ku ci ne xam na lan mooy darajee bët. Kon donc ci loolu dañu war a xam ne social sacrifice la, te ñëpp ñoo ko war a def nag. Sénégal boo dee social dañ naan milliardaire la. Fi mu ne nii man jàpp nañ ne at jeexaluma dara, te fekk ne wallaahi azim demeewul noonu. Lu ci jiitu mooy xol la. Équipe bi ngay gis, ñun ñëpp dañuy bàyyi dara di def dara. Li ñu am la ñuy dajale, fëgg grand siraxata ne ko génne li nga yor, fëgg keneen ak keneen ak keneen, ñu dajale ko dem di opérer ay nit, di taxawu ay nit. Message bi moo ci am importance, ñu fexe ñu xam ne solidarité dañ ko war a def ci niveau yëpp. Dañoo war a di fexe di jàppalante ci niveau yëpp. Nit ki mën nga yor 5000 francs, nit ñëw am problème mu 2000, da nga war a def solidarité, da nga ko war a jox 2000. Nga yor 2000 ba war a dugg sa kër, nit ñëw ne la man 500 francs yu mu duggee si may ga bii reere ko rek laa soxla, tu es obligé, da nga koy jox 500. Kon social bi ci ay niveau la. Lu caag ne dañoo war a bàyyi ba am war ko def, mais ñun ci suñu xol ñoo war a jiital ne dañoo war a dimbalante te Yàlla tax. Buñ ko defee jàppalante, lépp mën na réussir. Encore une fois di sant soxna Khady ak waa UCG, madame Ka, maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant ñëpp, di leen gërëm, jërëjëf.
Ah.